Moo tax ki nga xam ne moo xotti yoon wi di Sëñ Tuubaa, muy yoon wi topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di koo xam ne jullit ñëpp suñu borom tànn na ko ci, muy xaadimu rasulillah. Mu wax ba tàyyi ne ni mu demee ci yonent bi, mu ngi demee ne ñaar ñi mu dëkkaaleel, mooy Sidna Abubakar ak Sidna Omar, ñi gën a màgg ci jullit ñi bu yonent bi wee, xam ne ñoom la ñu denc ca wetam. Mu wax ne: "Qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni", maa ngi mujj ci liggéey bi ma liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sama xol bi ma ko jox ba mu jeex. Maa ngi mujj demee ci moom ni Abubakar ak Omar, nga xam ne mënuñoo tàggoo moom, mënu la tàggoo moom, ndax fañ ko tànne lañ leen tànne. Nee na maa ngi mel ne ñoom ci moom. Yoon nag ki ko xotti, ñu jaar ci yoon wi ñëpp dañ koy nuru, dañ koy bëgg, dañ koy roy, dañuy fonk léppam, ndax xam ne léppam njëriñ la. Ndax yoonu tërbiye yi yoon wu raafoon la lu ëpp 370 at, ñu sulli ko, beesal ko. Mooy joxe sa lépp. Boo déggee ñu naan murit moomul dara, dara moomu ko. Dara moomu ko mooy du jox dara boppam lu dul Yàlla rek. Dara moomu ko it mooy xolam amul dara lu ciy dugg di booxanteeg bëggeelug lu mu nekk. Jamono nag day dem di soppiku, di wéy, ñi ci nekk di soppiku, seen bitti di soppiku, ñu koy gis, seen biir di soppiku te duñ ko yëg. Ñu dem ba ñaari rakka ñu nit góorgóorlu ba julli ko ëpp 100 rakka yu nit daawoon julli ci jamono ya jaamu Yàlla yombe. Li koy defit mooy liy réer laate moo bari, jub jafe, gindiku jafe, sawar ci jaamu Yàlla it jafe. Li yomb mooy li ñëpp nekk, nga xam ne foo jaar ñi nga dajal ñëpp ak ñi nga fekk fa nga jëm ñëpp ña nga ca. Mu di melow jamono ji. Melow jamono ji dafa matale ni jant bi tiim tiim nit matalee, te dara war ko jógalu ko, jógloowu ko lu dul yàq. Ci jamono yonent bi ak léegi, nga xam ne 1000 at ak téeméer ak lu topp lañu tàmbali woon di muslu ci lii ñëw ci jamono jii nu nekk ak ji nu jëm, di Masiix Dajjal. Soo jullee bay taaya, boo àggee ci muslu gi, da ngay muslu ci ayu lépp lu bon, lu bon matale lépp lu baaxul. Nga dellu nag seppiwaat ci ngir gën koo ittewoo, ngir lu mu gën a tar ak mbon ci li bon lépp, mu di charrul Masiix Dajjal. Ay Masiix Dajjal, Masiix Dajjal du doon jëmm joo xam ne dañ koy gis. Loolu foofu la téere yi naxe jàngkat yi. Aw melow jamono lay doon woo xam ne day not moom nit ñi, jekku leen, jekku koo xam ne fam leen bëgg a jaarale, 1000 nit ñoo gis, bu amee kenn ku ca jaarul, kenn lay doon, bu baree bu bari di ñaar. Loolu lu ci gën a doy waar, nga xam ne mooy cosaanal yàqu gépp: ñàkk kilifa ci xale, ñàkk kilifa ci jigéen, ñàkk kilifa ci mag. Te xaleel bu juddoo ba muy doon mag, warula ñàkk kilifa. War na am ku mu ragal, war na am ku koy jubbanti, war na am ku koy xettali. Kilifa googu itam mag mi waru koo ñàkk, waru koo ñàkk, ndax fu mu toll faral na ñuy wax ne xol mu mel ne mbubb mi ngay sol, léeg-léeg day tilim, aajowoo ku ko fóot, ndax yi lay ittewoo ci àddina ak yi la war nga di ko dox ak li nga soxla ak yi lay fekk fi nga nekk ak nit ñi ngay diggaaleel, daf lay fàtteloo tuuti ci li ne ci sa kanam. Fàtte googu ci la seytaane jaar, ci la bakkan itam di jaar, indaale réer, indaale sàggan. Bu yàggee xol lu nit ki tilim,